Tey dañu fas yéene waxtaane benn sujet bu grave, sujet bu sensible. Mais jubluwaay bi du citer ay tur, jubluwaay bi du pointer nit wala pointer ay émission wala stigmatiser. Li ñu bëgg a def mooy waxtaane benn phénomène boo xamante ni danger la, lu bon la si suñu xeet. Fan yu mujj yi ñu ngi koy dégg si information yi, ay affaires yu wute, ay affaires yu choquantes, ay histoire u réseau la, ay histoire u jeune, ay histoire manipulation, ay histoire yoo xamante ni ay mineurs sax daf si am. Mais loolu mënuñu ko accepter, mënuñu toog di seetaan nii di bàyyi muy continuer, ndax mineur dañ ko war a protéger. Dama koy wax mu leer, affaire bi du affaire de buzz, affaire bi du ay caaxaan, affaire bi lu sérieux la. Laaj bi mooy lan moo tax souvent jeunes yi di tomber ci piège yooyu? Lan moo tax à chaque fois da ngay gis ay jeunes, soit des fois ñoo xamante ni ay mineurs lañ, wala soit ñoo xamante ni daanaka seen xel matul, wala ñoo xamante ni seen ñu ngi soog a tàmbali seen àdduna, di tàbbi ci piège yooyu saa su ne? Yi koy waral yii ci la bokk, mooy pauvreté ci la bokk, yeneen ñi pression ci lay bokk, yeneen ñi souvent mooy yàqamti, yàqamti sa rêve, yàqamti réaliser sa rêve. Beneen côté bi tamit, parfois solitude da siy bokk, mooy wéetaay boo xamante ni doo am ku la conseiller, doo am ñu la soutenir pour nga xam fi ngay teg sa tànk. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar. Man la seen mbokk, seen frère Ibrahima Kamara Nipo Sàkku Xam-Xam. Comme ni ngeen xamee, fii dañu fiy daje di fi waxtaane lépp loo xamante ni njott nañ ñi, jàpp nañ ñi dinañu amal njëriñ. Ñu ngi leen di encourager ngeen partager waxtaan bi, ngeen abonné ci chaîne bi aussi, surtout pour mu gën a yaatu. Li ñu war a xam dëgg mooy àdduna bi léegi dafa am ay prédateurs, ay rëbbkat. Comme gaynde ni muy nekkee rëbbkat ci àll, àdduna bi noonu la amee ay rëbbkat ñoo xamante ni dañuy wër di rëbb ay nit yu ñu tàbbal ci piège, ñoo xamante ni dañuy ñëw di leen dikk ay mbir, di la dikk ay rêve, ñoo xam ne dañuy ñëw di la manipuler, di la manipuler pour nax la. Souvent dañuy yor alal bu bari di joxe alal, souvent dañuy joxe ay cadeau yeween lool ci joxe, war la ay gëm loola ay opportunité que ni fii ngay jaar tekki say affaire baax. Waaye fi ngay mujj ak ñoom mooy dañ lay tëj, dañ lay tàbbal ci loo xamante ni dootoo ci mën a rëcc. Te la plupart du temps yu bon yi ñuy def, ñenn ñi dañ koy filmer. Buñ ko filmer léegi, lu muy waral mooy ay menaces lay jur, menaces lay jur, indi ay chantage. Léegi résultat bi mooy lan? Résultat bi mooy si lu ndaw, si temps bu gàtt, nga yàq si àdduna nit ki, nga yàq nit ki koo xamante ni avenir a ngi yaatu si kanamam, nga yàq àddunaam. Mais am na beneen point aussi, point boo xamante ni moo gën a grave, point boo xamante ni moo gën a dangereux, parce que kenn xamul fu muy yem, mooy wàllu santé, mooy wàllu maladie. Parce que fii feebar bi ñuy wax du n'importe quel feebar, ñu ngi wax waxu VIH sida. Nekkul sujet boo xamante ni dañ koy foowe di si wax, di ko wax di ree, du lu ñuy caaxaane. Sujet bu sérieux la, parce que question de vie ou de mort la, dundu mbaa dee la, bakkan da si xaj. Bu fekkee dafa am ku exposé, caaxaan jeex na. Li ñu war a def mooy consulter lu mu gën a gaaw, def ay test, jéem a dem ut ku la dimbali, jéem a def dépistage, parce que sa bakkan xaj na si. Jóg dem def dépistage, jéem a faju, jéem a xool noo si génne. Bul si am rus, bul si am gàcce. Rus beeg gàcce boobu noonu mën na la jural sa dee. Jubluwaay bi du gàcceel, jubluwaay bi mooy attirer attention nit ñi, protéger, sensibiliser. Léegi ñu wax wàllum valeur. Sénégal dëkku valeur la. Suñu mag yi, suñu kilifa yi dañu amoon ay principe yu mel ni dignité, amoon yu mel ni ngor, yu mel ni respect, yu mel ni jom, yu mel ni fulla, fayda, am pudeur, am discipline. Ñun nag suñu héritage nekkul dépravation. Dépravation mooy loo xamante ni lu bon doo ko jomba def, doo si rus, lu bon yaatu tas. Loolu fan lañ ko jëlee? Jëlewuñ ko si suñuy mag, jëlewuñ ko suñu réew. Loolu lu ñu jéggaani feneen la. Ndax ñun suñu ndono bi ñu bàyyil du gàcce, suñu ndono bi ñu bàyyil du jëf ju bon, du jëf ju ñaaw. Léegi lu tax ñu bàyyi fi li ñu suñuy kilifa bàyyil, li ñu suñu diine sant, ñu teg ko fi, dem jëlil jéggaani leneen loo xamante ni gis nañ ni, xam nañ ni daf ñuy sànk? Lan moo waral loolu? Am na benn phrase bu ñuy faral di wax, mooy « L'argent ne vaut pas ton âme ». Mooy xaalis, xaalis waruloo ko jëndee sa ngor, xaalis waruloo ko jëndee sa wér-gu-yaram, xaalis waruloo ko jëndee sa dignité. Ma wax la benn mbir, du neex, waaye xaalis bu yomb mën na la bégloo tey ak suba, mais xamal ni mën na la yàq ay ati ati at, yàqal la, yàq la te dootu la defar. Donc lan la ñuy def? Li ñuy def mooy dañuy jéem a proposer ay solution. Solution bu njëkk mooy ñu protéger mineurs yi. Toujours dañ leen war a protéger fu ñu mënti nekk. Mineurs yi dañ leen war a protéger, encadrer leen pour ñu mucc si yenn yi, parce que comme li ma wax sànq, rëbbkat yi ñu ngi rëbb di ut ñu ñuy yóbbu.
Bu ñu amul ku protéger mineurs yi, bu ñu sàgganul dinañ leen yóbbu. Boo gisee danger, nga alerter, nga waxtaane ko, wax ko ñi nga ko war a wax, ñu anticiper, protéger leen. Beneen solution bi mooy ñu éduquer suñuy jeune, nañu éduquer suñuy ndaw, ndax xel nit foog dara nekk si. Buñ si deful dara rek, leneen dina jóge feneen ñëw def si dara. Léegi xam nga ak réseau yi ni mu demee, gis nga piège yi dafa bari. Ay cadeau la, ay dige, ay voyage, ay plan wu tekki, plan wu réussite. Loolu lañ leen di révélo ba ñu tàbbi si yenn yi. Buñ siy dugg, duñu xam lu ñuy dugg, ñu dem nag ba sànku si. Beneen solution bi mooy ñu créer encadrement, parce que encadrement bi mooy accompagner jeunes yi, moo leen di accompagner. Parce que jeune bu amul encadrement, isolé, kooku day vulnérable, dafay neex a fexeel. Mais jeune bu entouré, am ay adultes yu nekk autour de lui, ñu leen di conseiller, créer cadre bi, créer encadrement bu dëgër, bu baax, kooku dafay jafe, kooku dafay dëgër, dafay jafe yóbbu. Beneen solution bi mooy ñu créer ay alternative. Ko bëgg nga alal, c'est normal, ñëpp a bëgg baax, ñëpp a bëgg a tekki ëllëg, mais def ko jaaral ci yoon bi. Lu yomb baaxul, lu yomb amul fii, ay naxe la. Jàngal dara, utal compétence, utal métier, utal service boo xamante ni da nga koy commercialiser, di ko jaay. Monteel benn petit business, même bu dee si lu ndaw ngay tàmbalee, mais ndànk-ndànk. Waaye li am solo foofu mooy na nga rester digne, bul jaay sa ngor. Beneen solution bi mooy ñu revenir à la discipline. Loolu mënul ñàkk, ndax discipline mooy lépp, discipline mooy liberté, discipline mooy protection. Sénégal n'est pas perdu, Sénégal sànkuwuñu, mais war yeewu jot na, ndax mbon bi mu ngi yaatu, mu ngi tas. Ndax lu bon li, lu ñuy gën a dem di gis ni mu ngi gën a tas, surtout fan yu mujj yi yaa ngi koy gis muy gën a leer. Tey si lu tegaloo média yi ñu ngi andi, ñu ngi génne ay information, ay jëf yu ñaaw yoo xamante ni souvent ay xale ak ay ñoo xamante ni maanaam ñu toll si adolescence, ñoo xamante ni seeni ay 20 ans la ñuy am à peine, nekk si ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu ñaaw la, lépp ngir mbirum alal. Donc foog ñu jógal si suñu bopp, foog ñu relever niveau bi, foog ñu protéger suñuy njaboot, foog ñu protéger suñu jeunesse. Ñu xam ni même boo ñàkkee, même boo amul, tant que yaa ngi am sa ngor, yaa ngi am sa dignité, ñàkkuloo dara. Même bu dee dafa jafe, même bu dee dafa dëgër, waaye sa ngor, sa dignité moo ëpp loo mënti am si kaw suuf. Sa ngor ak sa dignité moo ko ëpp valeur. Valeur yi demee noonu la ñu war a inculquer suñu njaboot yi, ñu jàngal leen ni, ñu xamal leen ni nit day gore, am gore, ñàkk gore. Li waxkat bi waxoon, yenn saay mar naan day tax nga naan sebet, mu ne waaye di nga xam ni sebet bu tawee ba sebet day yàgg rek. Waaye li ñuy wax, guddi gu ne bëccëg lay waajal. Tey jii bu mettee nga gore ji def loo warul def, bu subaa mbir yi neex sotti, yaay am gàcce, yaay sëgg. Te yenn jëf yi, li leer mooy xool ko rek, xool ko li wër, li la wër, ñi def yenn yëpp fu ñaaw la ñuy mujje. Yenn jëfe ñu si tàbbi ñëpp fu ñaaw la ñuy mujje, si rëccu la ñuy mujje, parce que dafay siw, seen sutura xaaweeku. Donc yow booy def, defal lu baax, buy siw mu siw, mais lu baax lay doon. Parce que tey boo fi defee lu bon, xamuloo fu muy mujj, dina siw wala du siw. Donc bu la bëgg alal, bu la bëgg àdduna taxa tàbbi si dara. Mais responsabilité principale bi, parents yi la. Nañ joxaat suñu doom yi ay valeur, suñu njaboot yi nañ defaat si ñoom valeur. Buñ leen bàyyi ak réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux yi dafa am ay naxaatekat, lu ñuy wax les vendeurs de rêve. Ngay gis ñuy dund si ay dund yu luxe, yor alal, nga foone ñii dafa yomb. Ay piège la, ay naxe la. Alal yombul, alal da nga koy liggéey dëgg ak ngor ni mu waree, nga am ko, gëm sa bopp. Mais alal bu yomb ay naxe la. Donc nañ protéger suñu njaboot, yar leen ci jikko yu rafet yi, yar leen ci jikko yu baax yi, yar leen ci li nga xamante ni moom la ñu suñuy maam, moom la ñu suñuy baay yaree ñun, bàyyil ñu ko, ñu continuer loolu. Ndax buñ ko deful, lu bon amul tànku ginnaaw, lu bon tànku kanam la am. Boo jógul xeex ko, teg lu baax, lu bon puus, lu bon day continuer. Te su boobaa ñun suñuy doom duñ ci mucc, suñuy njaboot duñ ci mucc. Donc ku nekk li la war nang ci taxaw, nanga ko def. Boo gisee njëriñ ci waxtaan bi, partagé ko mu gën a yaatu, nit ñi gën ci jot. Ndax waxtaan yu mel ni soxla nañ ko lool. Wàññi divertissement bi, wàññi caaxaan bi ci réseau yi.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen. Jaa ngeen jëf.